Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen site bi Rafah TV, tey ñu ñëwoon fii toppal leen ateb Serigne Khadim mi nga xam ne moom lañ téye woon fii ci Louga ngir lan ay dongam yu mu doon yar. Ñeen ñi ne yar bi mu leen a yaree yar ba jaarut yoon, tax ñu téye woon ko nan koy atte ba tey ji Yàlla dogal ñu bàyyi ko. Bañ fa jógee nag ak liñ leen ci woon lépp, tey dañoo ñëw fii ci daara ji nga xam ne fi lay jàngale alxuraan, fi lay yëfi xewee. Incha Allah ñu fas yéene fa ñëw xool liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko fi ay ati at, kenn mësu ko yëg, ba gone gu muy yar rek yar ba am ñu ko xaw a rafetluwul rek tax ñu jëlee ko ci ay jafe-jafe ba tax ñu andiwoon ko foofa. Incha Allah foofu lañ fas yéene dugg, dañuy dugg ci biir incha Allah néeg bi nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne daanaka mooy néegub daara ji nga xam ne fi la kaamil yi nekk, fekk fi rakkam yoo xam ne ab jàngalekat alxuraan la, moom tamit daal nekk fa la ci Touba, daanaka moo ko fi nekkal fan yëpp, ni ñuy wax sëñ Mor Gueye. Ñu fas yéene fee dugg incha Allah, fekk leen ci biir waxtaan ak ñoom. Bisimilah. Te ñu tegan ko ci ay tuuma yoo xam ne daanaka ñenn ñi dañoo gis ne ko def, ñenn ñi gisuñu ko. Ñu nekkoon tey ji nag ci àtte bi tey ji ba Yàlla dogal, alhamdulilah, ñun ñëpp daanaka li ñu doon mébét mooy ñu bàyyi ko ba mu àgg ci delluwaat ci liggéeyam, te alhamdulilah ñun ñëpp yaakaar naa am nañ loola. Ginnaaw bi ñu toppee foofu ba noppi nag ñu ñëwaat fii ci daara ji incha Allah, xool liggéey bi nga xam ne moom la daan liggéey ba yëf yi loolu fekk ko ci. Ñu xool liggéey bi daanaka ni mu ko doon taxawoo, nga xam ne daanaka moom coono bu ne fekk na ko ci ak bi ci dollee ko waat tey ji, lépp mu koy def ngir liggéeyal alxuraanu karim, jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala, ngir téere bi gën a mën a yaatu, ndaw ñi gën koo mën a mokkal, ànd ko yarub lislaam. Tey ñu fi daara ji incha Allah fas yéene wax ak suñu Fallou Diop, kenn ci ay dongo yoo xam daanaka mën nañu wax ci dongo yi mag yi la bokk, waaye daanaka jàngale wu ko fii, ma ngi ko jàngaloon fa la ñuy wax ci yaakaar naa Jurbel, daara si Moustapha Gueye, mu nekkoon fa ak moroom bi bari mu jàngale fa alxuraan karim. Tey moom ñu ñëw fekk ko fii incha Allah, mu ànd ak nit ñi fas yéene naqarlu lépp, comme dañ koy jox mu nuyoo ba noppi ñu ànd ak moom ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga àndal, di nuyu tamit mboolem ñi ngi fi fekk, ñi ay jëmm yoo xam ni Yàlla rek moo leen ñor ak jëmmi alxuraan. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di siyaare sëñ Ibrahima mi nga xam ne tamit moo nekk ci barab bi, di rakk ci sëriñ Xaadim, bokk ak moom lépp. Kon xam naa mën nañoo taxawlu foofu incha Allah.
Jërëjëf Moustapha, moom mu nekk sëñ Xaadim leen jàngal. Man daanaka ni ñu ko waxee woon bi ñu dugg rek barab bi, daanaka sëñ Ibrahima Gueye bi nga xam ne moo fi nekk sëñ Xaadim jamono ji, dara kam di ab jàngalkat alxuraan nekk fa la, moom ñu xam ko ndeysaan, mu nekk koo xam ne ku am yitte la ci waaru ma noppi kazalika am ci njariñ loolu, macha Allah, def liggéey yu am solo, di ko ñaanal moom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw. Sëñ Moustapha, xam naa li ñu lay laaj mooy, sëñ Fallou, li ñuy laaj mooy daara ji yow coono yi nga xam ne moom la ñu wax ne sëñ bi moom lañ ko téye, est-ce que loolu mënees na koo génne ci daara wala déet?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, laaj boobu moom xam naa ne dinañ ci bég, ndax mooy li waral coow li. Man nag ci sama gis-gis ak gis-gisu mboolem koo xam ne xam nga ni daara yi tëddee, déedéet la ñuy wax. Li tax ma ni déedéet, maanaam dañoo amagut beneen solution boo xam ni xale yi rëcc di dem, li ñuy def mën na ko cee wut, muy li ñuy wax jéng. Te dañoo gis ni sëñ Talla Dia wala sëñ Mut Jaw wala ñu bari ci jamono bi ñuy jël seen xale di ko jox sëñ Xaadim, ñu ci ëpp xaw na leen a jaaxal ba loolu rek moo ciy solution. Ñu gis ni nag nit ki boo koy utal solution da ngay ñëw ni ko lii ngay def baaxul, waaye nii nga koy defee. Waaye ñoom dañoo wax ni du ngeen ko defee noonu rek, te waxuñ ñu niñ koy defee. Xale bi ñuy téye nag di ko jéng, ñu fàttali mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, jéng méttiwut, pine la rek, ndax xale bi du dagg, du fof te du tilim. Te jéng boo xam ni añam day des, ndékkeem day des, reeram day des, fa muy tëdd tamit dañ ko koy lalal ba mu jekk, di ko fóotal, di ko def lépp. Kooku dañ koy pine ngir génne ko ca la muy def muy daw ba, waaye jénguñ ko ngir mettital ko. Kon ñi koy jaawale esclavage, loolu lañ war a xam. Maanaam intention yi moo bokkul. Intention esclavage ak njaam la woon ak noteel. Lii nag ak laabiré la ak yar, xeetu yarin la. Kon loolu lañ am ci lu ñuy tontu ci sa laaj boobu incha Allah.
Naa leen wax sëñ Fallou leer na, te yaakaar naa loolu buñ ko gisee li ngay wane ne mooy liñ ci jublu mooy ab yar Mën nañoo tànn ci Sénégal ñu baree bare ñoo xam ne tey jii doon nañ ay nitu ay kilifa yoo xam ne mën nañ leen wax daanaka, donte jur tuddi kenn, waaye mën nga wax ne jaar nañ ci jaaruwaay boobu. Li nga xam ne mooy liñ ci jublu mooy yar xale bi, ndax tey waaye nekkul tumuranke loo, ndax yaakaar naa amul kenn koo xam dañ koy jéng jéng goo xam ne dañ ñaan mënulu defar dara, mënulu defal dara boppam, nga xam ne li mu def lépp. Yaakaar naa képp ku ñu jéng du ko tee dana dund, dana xewlu comme ni moromam mi xewlu, bu tëdd jotee dana tëdd. Moom li koy wutee gonam moromam mi daal mooy dañ koy bañ a may liberté muy génn ngir dem. Yaakaar naa te loolu yaakaar lépp am nañ ci yaakaar. Waaye nag ginnaaw bi ngeen dundee loolu yéen, ana ban jàngat ngeen ci am ginnaaw bi liy jàllee? Est-ce que jàngat bi day wane ne ginnaaw bi nga xam ne état bi def lii, mbir mi yëngatu na, day wane ne dañoo war a bàyyi jéng comme que yi fekk nañu ci, wala dañoo war a nekk fañ nekkoon ba tey rek ci liggéey ba?
Waaw, li ma la waxoon léegi rek, jéng moom mënta ñàkk. Ku ko waxut tamit da ngay wax leneen, waaye jéng mënta ñàkk, ndax dama ne solution la boo xam ni amaguñu beneen. Waaye nag am na méthode boo xam ne bu ñu fa eggoon mën nañoo bàyyi jéng, waaye nag la ñuy def du sori jéng, ndax xale yi bu ñu amoon mbaar moo xam ni dañ leen fay jéng, ñoom ñiy daw, defar ay wanag ca biir, nga xam ne dinañ ut ku leen di surveiller, maanaam lu mel ni di leen wattu. Kon loolu la ñuy wax tëj. Xam nga ñoom loolu la ñuy def, loolu mooy kaso rek. Léegi bu ñu amoon loolu kon du demee noonu, waaye nag dañoo amul loolu. Ceen guy jar 100 ak xom buy jar 100 moo gën a yomb, te moyen moo amul. Waaye ñun sëñ daara yi jénge sax bëgguñoo jéng, ndax boo xoolee xale bi su dawee weer, bu ñëwee 3 fan lañ koy jéng wala une semaine, te ci biir jéng bi dañuy yebal sëñ Ibrahima Gueye mu koy laaj lan moo ko tax daw, ak di ko neexal ak di ko wax, di ko yedd. Am na xale yoo xam ne fi boo leen jéngee benn yoon dootoo leen jéng. 100 boo jël fi mu toll nii, boo jëlee 99% yi, boo leen jéngee benn yoon dootoo leen jéng. Te ñuy wax loo nit ñi, ñuy wax, ñuy bàyyiloo xel nit ñi ni leen jéng méttiwul, te it sax bu metti woon jar na ko, ndax sëñ Saliou Mbacke, yal na ko Yàlla yokk leer te taasuñ ci barkeem, dafa waxoon ni jéng bi ñuy jéng xale yi ci ndaw mooy wuutu jéng bi ñuy jéng mag ñi. Mu wax nag ni fekk nit ci biir njabootam nga jéng ko, jéng ko ci bi muy gone moo gën. Kon jéng loolu la rek, xeetu defarin la, xeetu yarin la, waaye du xeetu mettital. Man mii di wax ak yow nii, wax naa la ko léegi, du ma am complexe wax ko ci kanamu écran bi. Daara laa yor, sama daara rëcc nañ 100, te nee naa la man jàng naa ba bind kaamil ba war a ñibbi atum 2000. Ñi xam fu ma jànge, histoire bu ma ci lañ ma jéng duma ma, te dama daan ñaawal daw kari naa leen man dinaa jàng ba eggal te duñ ma jéng. Yàlla nattoo ma ñu jéng ma 3 weer balaa may ñibbi, te duma nañ ma ci duma yu metti. Waaye loolu boo gisee ma koy nettali te nekk mu kàllaf, fierté la ci man, ndax loolu Yàlla bindoon ci sama jëla, te it mu jaaroon ci man moo gën mu bañ a jaar ci man. Kon jéng moom mënta ñàkk, sëriñ bi ku ko waxut wax leneen. Jéng mënta ñàkk, dañu koy répété, jéng mënta ñàkk. Te nag bu fekkee mënuñoo ñëw yamale ñoo ñeneen ñi, wax ñu li ñuy def nuñ koy defee, utal ñu méthode, nañ ñu bàyyi ak niñ bëgg a doxe. Saa yu ñëwee nag wax ñu niñ koy defee, ñu tegal leen ay programme, su boobaa waxtaan lay nekk. Waxtaan nag moom solution bu nekk mën na caa juddoo, waaye comme amagut mënuñoo wax solution ba cay juddoo. Baax na, jërëjëf, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, macha Allah. Xam naa ni nga ko waxee leer na. Yaakaar naa nit ñi nga xam ne dañ ñoo ngi seetaan, yaakaar naa ku gis fii barab bi ni mel, yaakaar naa tabax lii rek moo fi nekk, seng yi ñu wërale daanaka ak néeg yi fi nekk ci nga xam ne fi la gone yi jàngee, moom rek moo fi nekk. Yaakaar naa xam ne kon fii, yaakaar naa li nga wax moom mooy jéng mënu fee ñàkk, te loolu mooy lu wér a wér. Damaa jëlle fii nga xam ne village la, yaakaar naa bu demee ci dëkk taax rek da nga ci gis borom daara yoo xam daanaka seen daara mu ngi ci biir kii ba, te amuñu yenn moyen yi pour mën a téye xale bi. Damaa jëlle fi nga xam ne daanaka gone bu génnee daanaka ab àll lay gis ba keroog muy jotaat beneen dëkk bi mu njëkk jot. Foofu moom daanaka li nga mën a def mooy fexe ba xale bi ni nga ko téye. Te yaakaar naa yeneen moyen bu amoon yuñ mën a téyee xale yi mooy lan? Fexe ba xale bi toog, yaakaar naa danañ ko def. Mooy leen fu ni nga ko ab sëñ daara bu ne, yaakaar naa li mu bëgg moom bu soñoon daaraam ji incha Allah mooy dàq pale ba. Mooy leen am sa daara ju normal, gone yëpp nekk ci biir, nga leen jàngal njàngam normal, ñu leen yar di leen defal lépp. Waaye comme que loolu mënut a am nag, te suñu moyen bopp la ñu demee, te waajur yi bëgg nañ doomi jàng, ah, li ñu mën a dem nag mooy kenn ku ne na nga mën a doxee rek ngay mën a doxee. Ku mën a dox na dox, ku mën a raam raam, ki ñi mën leneen ñoo ngi koy def. Yaakaar naa loolu moom àdduna bi kon noonu lay doxee. Alhamdulilah. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi si tey, ñoo ngi fii ci daara Sëñ Xaadim, ñëw ànd moom ci liggéey bi. Lii nga xam ne gis nga kaamil yi nga xam ne daanaka mooy xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji bind ko. Kaamil bi lañ wax ne ndeysaan sëñ bi moom yaakaar naa bii moom gis nga bii tamit macha Allah ci kaamil la sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom lañ doon wax sànq, di ab sëñ daara moom te bindkat la de, tabarakallah, moo bind kaamil bi.
Ah, tabarakallah. Waaw, bismillah. Waaw, gis nga ko miin. Gis nga lii moom sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo nekk Touba, moom moo ko bind, moom tamit di rakk ci Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo leen fekk. Di wane ne sëñ Xaadim moom yaakaar naa yàgg naa jàngal, ndax sëñ bi xam nga bu waxee ne 2000 ba laa naka la jógee foofa, xam nga day wane ne kon sëñ bi kon yàgg naa def ay résultat te kenn mësu ko feeñal. Te gis nga ba mu tàmbalee jàngale ba tey, yaakaar naa boo xoolee li mu jàngal ci ay nit ñu mokk alxuraan bindi kaamil, yaakaar naa lu mu bon bon mën na 10. Te yaakaar naa 10 rek damaa jëlale, waaye bari na ñoo xam ne daanaka bañ tàmbalee jàngale ba tey résultat yu mel noonu amaguñ ko. Waaw, te am na ñum jàngal benn ci sëñ bi di wax sëñ Fallou mi nga xam ne nee na moo ko jàngal tànk ba mu yor daara. Kon loolu liggéey la boo xam ne wax dëgg Yàlla kii li ko état waroon def mooy lan? Ñëw gëstu ñu mel na moom, ñeneen ñu mel na ñoom ñëpp, ñu fexe ba amel ne ay salaire, xool lañ yittewoon ñu leen ko defal. Waaye lu dul ne di leen téye ci ab barab boo xam ne dañ leen fay tënk ay fan ñu nekk fa, ku bëgg a jot ci ñoom da ngay sonn, nit ñëpp di yëg ne ñoo ngi leen téye foofu. Wax dëgg Yàlla lu rafetut ci dégg-dégg, rafetut ci gis tamit kadalik. Ñu fexe ba daal état bi daal buñ bëggee wax dëgg Yàlla suñ daara yi soppiku, nañ ñu fekk si. Liñ ñaan nday ji seex day tëddee njaaxandaay ba mu loolu. Boo yilifee ñëpp nag da ngay fexe ba bay doxe doxin yoon, waaye boo bëggee jàppale ñi, bëgg a jàppale te bàyyi beddi ñee ña nga bedd nag moom wax dëgg Yàlla nag doo leen wax nu ñuy doxee, da nga leen a bàyyi ñoom nu ñu mën a doxee rek ñu doxee ko. Te loolu moo am ci daara yi. Te wax dëgg Yàlla sëñ daara yi ni ma ko waxee, kenn ëpp leen yitte ci alxuraan, kenn gën leen a bëgg lu baax, jàngal gone yi rek. Damay wax ne pas-pas bi sëñ daara yëpp am mooy Cheikh Ahmad Sakhir Lo la mu daan wax, daan wax ne bu ko Yàlla mën loo woon day jël gone yi di leen jàng alxuraan di leen fay, te ku ci génn daara ji fasirun laa gisaat ba yomal xiyam, ndax borom moom rek moo tax muy def loolu. Te yaakaar naa ku gis lii xam ne wax dëgg Yàlla sëñ Xaadim mën naa def ne ñëpp commerce ñëpp ko man, ñëpp mën a dem liggéey, ñi ñuy lijjante ba am xaalis ñëpp ko man, ndax ba sëñ daara ay borom xel lañ, te yaakaar naa kenn ëpp leen xel, ndax buñ gisee ñu dong yi génn ci daara yi dem di liggéey, yaakaar naa gis nañ ne ñoom ñoo ëpp réussir sax ci ñeneen ñi nga xam ne daanaka jariñu woon ci daara. Kon loolu wax dëgg Yàlla mën nañ lépp, waaye lu bu leen dugal ci leen moo la ak baax, rawatina gouvernement bi ñag doom yi nga xam ne yaa leen waroon a yar yaroo leen, ñoom ñu ñëw wuuti la ci li la yaral. Kon wax dëgg Yàlla taxawaay bi war naa mën a gën a am leen ñu rafet, macha Allah, alhamdulilah. Léegi nag sëñ Fallou, xam naa li ñuy jeexale rek comme koy wax fi léegi yëf yi bi mu jàllee ni yéen, macha Allah, yéen ñi nga xam ne yéen la jàngaloon, ana ban taxawaay ngeen am, ndax waajal ngeen yéen pour defaraat barab bi, fexe ba gone yi ñu bañ leen jëngati léegi, wala yéen da ngeen koy ba yéen ci yéen tànk yéen?
Waaw, yëf yi moom bi mu jeexee li ñu njëkk a def mooy sant Yàlla, ndax lu ñëpp doon ñaan la, Yàlla may ñu ko, ñu ko ciy sant. Mbooleem li ci topp tamit ci barab bi, sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ni moo ñu gën a placé pour wax ci loolu, am na yum ñu ci junju, waaye nag ñun duñu am ndigalul wax ci loolu. Waaye nag ñun sëñ daara yi nga xam ne ñun ak sëñ Xaadim daal ñoo nekk ndoon, am nañ pas-pasu woote ak jàppale ko, mooy ñu ñëw jàppale ko fii mel ni mu war a def mel. Ndax fii boo fi ñëwee li ngay njëkk a sentir mooy absence état, parce que li fi nekk mat na 300 personnes wala li koy manqué bëriwut, te état moo waral kenn ku nekk fa nga nekk mu fekk la fa ak sécurité ak kaaraange. Comme dañoo sentir foofu absence état bi faut pas amee état ñëw, kon dafa mel ni ndey seex ñaaxanaay boobu nga doon junj état defu ko, ndax ki ñu jéng xale la, waaye nag personne la comme sëñ Xaadim. Léegi nag jéng benn xale 3 fan nga weccoo ko mu kàllaf moo xam ni dafa yor 300 xale di leen jàngal, yor njaboot, père de famille, nga tëj ko ci kaso 15 fan, plus sëñ daara yi nga xam ne kenn ku nekk jóge nga fu nekk ci Sénégal, dagg say yitte ak daara yi waroon a jàngale te jàngale wut. Loolu daal moom avertissement bi ñu ciy def wala alerte bi ñu ciy def mooy nañ moytu muy am, ndax Yàlla dogal ñooñ daara nekk ñu yar. Ñuy profité di sant sëñ Muntaxa, di ñaanal sëñ Moustapha Gueye mi nga xam tamit moom moo ñu yar te woo ñu ci dal, waaye nag lu nekk mënoon na ci juddoo. Kon daal loolu foofu la ñuy daaneele, mooy nañu jël moyen yi tasaare ko ci réew mi, ndax ñëpp ci yam, ndax sëñ daara yi dañuy jënd ceeb, dañuy jënd diwlin, dañuy fay courant, dañuy fay ndox. Parents d'élèves yi tamit la même chose. Kon niñ mën a fexe ba maître coranique bi mënul am salaire te maître français bi mën a am salaire, loolu war nañ cee wax ni mu gën a gaawee. Niñ fexe ba am ay jàngukaay public te daara yi amaguñ ko, loolu lu ñu war a wax tamit la. Yooyu yëpp nag feeg réglé wuñ ko, problème bi du réglé wu. Loolu lañ gis ne daal bu ñu ko bëggee réglé, nañu jéem a wàcc ci terrain bi, waxtaan ak ñooñ daara, utal leen programme, te bàyyi programme yi tubaab yi joxe, mooy daara moderne yi ñuy wax. Ndax programme bi jëlee nañ fi wér ni Belgique ak France ak ñeneen ñoo ko nos, te waxtaanuñ ko suñuy kilifa, te ñoom amuñ expérience ci daara, kon waruñ ñoo nosal. Nañu wàcc ci terrain bi, dem ci daaray cosaan yi, laaj leen fi njàng jógee ak fi mu toll ak fan la jëm. Ñoom dañuy gunge rek, waaye waruñoo ut programme, waruñoo décider.
Ndax loo amul met, loo amul xam-xam, mënoo caa dogal. Sëñ Talla ji mii tey mënta dem ci école bi di leen wax ni ñuy jàngalee ci wàllum tubaab. Serigne Diagne mii mënta wax ni ñuy jàngalee ci anglais. Léegi lu tax ñoom ñu bëgg ñoo wax ñoom ni ñuy jàngalee ci alxuraan? Kon loolu la ñuy daanee. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Fall. Mbokk yi, li gis ngeen ko fii moom, ku gis barab bi ni mel xam ne wax dëgg Yàlla, ni ma leen ko waxee woon rek, gis nga sëñ Xaadim daanaka jaar na ci kër ga ñëw ci daara ji. Waaye ku gis ne gone yi nekk fii, boo gisee xam ne xëjuñu fële ci kër ga ak kër ga la muy yaatu yaatu, moo ko indi fii mu ñëw sanc ko ngir xale yi gën a mën a nekk ci barab bu yaatu, gën a mën a jàng bu baax a baax. Waaye wax dëgg Yàlla, dañuy wax ne waaye nit nit rek la, mu moo ñëpp a yem. Bu sañoon tey jii day bàyyi njàngale mi muy jàngale, dem dundi dundi gu gën a woyof gi mu nekk. Waaye nag loolu yaakaar naa li mu bëgg du ko am, mooy ngërëmul Yàlla. Fii la ko gisee, moo tax moo ko indi ci daara ji. Macha Allah, gis ngeen kaamil bii ñu tee nii, moom moo ko bind. Yaakaar naa ci mooy juróom-ñetteelu kaamilam. Subhaanallazi asra, macha Allah. Waaw, li mooy juróom-ñetteelu kaamilam te àggugut, jafe-jafe yi moo ko gàllankooroon. Te gis nga fii la toll, wala tujaadilu am, gis nga yi maasagut ak nii, macha Allah, gis nga ko. Waaw, mi ngi di toll nii sóoratul. Waaw.
Xam naa kàddu gi jóge woon na fi sax, waaye sànq bi sëñ Mor jëm yi di xool téere bi, dama ko waxoon mu xoolal ma fi mu yem. Ñu gis ni aay bi mujj bind balaa ndogal bi dal ci kawam mooy yaxlamuuna saahiran min alxayaati dunya wa hum anil axirati humul xaafiluun. Mu mel ni jafe-jafe yi nga xam ni moom la sëñ Xaadim di dund, aaya boobu résumé na ko ci gàttal. Waaye alxuraan bu lay xamal da koy boole ak di la soññee. Mu indi awalam yatafakkaru fi anfusihim maa xalaqallaahu samaawaati wal arda wa maa baynahuma illaa bil haqqi wa ajalin musamman wa inna kasiiran mina naasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. Aaya boobu tamit di soññ jullit ñi ci ñu góorgóorlu ci gàttal, di mel ni luy dalaale ci kaw yéefar yi. Mu indi ci beneen aaya boo xam ne mën naa résumé doxin bi sëñ Xaadim di dox ci daara ji tey te ñu jële ko ca mag ña, mooy awalam yasiru fii lardi fa yansuru kayfa kaana aqibatu lazina min qablihim. Waaye day ànd ak kaanu ashadda minhum quwwatan wa asaaru larda wa hamaruha aksara mimma hamaruha. Loolu la mujj bind. Mu mel ni bu ñëwee di bind day commencé wa jaatuhum rusuluhum bil baynaati, te loolu mooy tegtale doxinu yonente ya. Kon sëñ Xaadim daal mënees naa rafet njort ci moom, rafet njort ci liggéey bi, di wane ni liggéey bi daal liggéey bu barkeel la. Sëñ bi, ñu ngi lay jégalu bu baax nag ci kaddu gi.
Alhamdulilah, loolu moom li mu wax rek mooy adduna moom daanaka la Sëñ Musaa Kan wax rek, Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate bi ko ñi ma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum albasa waddarra wa zulzilu xata yaqula rasul walladina amanu maahu mata nasrullah. Loolu nag daa mel ne que lii rek lay junjaat. Waaw, lu baax moom ngërëmul Yàlla moom kenn du ko am ci bànneex ak noflaay. Waaw, tëdd ak nelaw ak yow, lekk ba suur, da war a oto, tëdd ci lalu nooy, kenn mënoo ko am. Yaakaar naa ko xool fii Sëñ Xaadim, yaakaar naa lalam bii, yaakaar naa ñi nga xam ne damaa jël ñi fi nekk sax, waaye ñi ko doon atte donc yaakaar naa ku leen bëggoon a toogloo ci lal yi fii ak suba, yaakaar naa léegi ñu am jafe-jafe naan fii laa woowa wala nangam. Te kii wax dëgg ay at ak nii fii lay dund, moo ko ay dongaam ci basang yu wow yi, lépp ngir sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Macha Allah, mbokk yi nga xam ne yéen seetaan, gis ngeen tey ji loolu lañ leen andiloon fii ci Njaañ, ñëwoon fii ci daara Sëñ Xaadim ci wax dëgg Yàlla di leen xamal ne yéen ahlul quran hum ahlullahi wa qassa. Waaye nag liñ leen bëgg mooy inna alladina yatluna kitaab allah wa aqamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabuur. Loolu rek lañ ciy séentu, Yàlla nañ ci daje ngërëmul borom bi subhanahu wa taala ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.